Li ma bëgg wax rek en commentaire mooy, li ma bëgg wax en commentaire mooy ñi ngi jëm ci ay élections législatives, te damay ñaan képp ku yéene nekk tête de liste, képp ku yéene nekk député, na am programme pour Sénégal, na am lu mu liggéeyal Sénégal, na am lu mu xalaatal Sénégal, na am lu mu toggal Sénégal, na am lu mu yàqal Sénégal. Politique Sénégal nekkul defante. Politique Sénégal waratul nekk saagante, waratul nekk maanaam concurrence ku soñe wax wala concurrence ku ñemee dem prison pour génn après yaakaar ne popularité moo lay xaar. Loolu dañ ko war a dépasser. Dañoo war a nekk maanaam ci politique gu am lu ñu proposé Sénégalais yi, ci politique gu am lu ñu yéene Sénégalais yi, te lépp na ñu teg ko ci ragal Yàlla benn, ñaar ci yërëm askan bi. Man yoon bi su ma si yëgul woon Yàlla, wallahi pare naa ci. Ba may door yoon bi gënoon naa nekk xale, damaa julli ñaari rakk ñaan Yàlla mu wan ma ci yoon bi, mu wan ma lu dal sama xel, wan ma ne ni ñu ngi ci yoon bi. Bis bu ma toogoon wax beneen discours bu dul discours ma def nii, jàppe leen ma xaj ngeen ba ma. Ministère sonalu ma, terewu ma nelaw. Député bi may ut nii, majorité bu ñuy ut nii, terewu ma nelaw. Li tax ma koy def, dama ko am leen Sénégalais yi, dama ko war a jox Sénégalais yi. Mais bu dee li nit di am war a dund, bu dee lu nit di am war a dund, wallahi am naa ko. Yàlla suturaal na ma ci wér, maa ngi dawal oto, maa ngi sant Yàlla, maa ngi tukki. Lenn kese laa wax, poste lenn kese la ma mën a yokk, muy passeport diplomatique. Te Yàlla may na ma depuis plus de 17 ans maa ngi tukki sans passeport diplomatique. Mais man maa leen ko wax, yéen nationalistes yi may seetaan di ma dégg, bis bu discours bi jeexee, bis bu discours bi cuuboo, bis bu ma bàyyi discours bi, jàppe leen ma xaj te ba ma. Wallahi azim, xeex bi nii, xeex bi nii, xeex bi nii, bokk ci coalition présidentielle du ma ko teree xeex. Il faut ñu ñi xam ko. Effectivement, allié naturel la, allié spontané la ci Ousmane Sonko, ci Pastef. Te ba ma koy doon, ñu fi nekk tey nii des militants cachés wala ñu fi nekk di tey ay ministres, musuñ koo doon, musuñ koo am ñeme. Fit bu ma amoon pour défendre projet Pastef, te ba tey moom laa gëm, moom laa défendre, te moom laa gëm ne su ma si yokkee sama lii mu doon soos bi di ko neexal, ba tey moom laa am. Moom laa am. Mais li may wax laa yàgg wax, te li may wax ni sénégalais yi ñoo ko moom, nationalistes yi ñoo ko moom, ak waa Pastef yi laaj ne lu tax nekkuma ci liste Ousmane Sonko ñoo ko moom. Dama ne Ousmane Sonko fréquenté naa ko te xam naa ne ku ragal Yàlla la te am diine. Ni ma gëmee ne politique du seppi diine ci dënnam, man noonu laa xamee ne ànd ak Ousmane Sonko, ànd ak régime bi, soutenir le président Bassirou Diomaye du seppi sama nationalisme. Nationalisme laa gëm, moom laay dund. Ku ko jàppee racisme yaa xam, ku ko jàppee xénophobie yow yaa xam. Liñ fi def ci loi yëpp nii réflexion la bu ma porté, parce que ça fait longtemps toog naa defuma benn émission, defuma benn presse, parce que dama gëm ne politique soo koy def da ngay jël recul, da ngay nekk maanaam dans une mouvance de réflexion et de mutisme, nga am loo mën a produire, nga am loo mën a ñëw ci def ko. Lii programme la pour élection législative yi, mais programme pour élection présidentielle liggéey nañ ko diggante 2011 ba 2016 te dara du ci soppeeku. Xanaa dañ ci yokk, mais dara du ci soppeeku, te lépp mi ngi sama biir bopp, dama ko parceriser, propriété intellectuelle la. Ma ànd seeg ay jeunes yu déterminés, ànd seeg ay experts yu bëri. Fan yi nag coow li bëri na, ay notation yu bëri ci Sénégal, ay économistes européens yu génne ay notation yu négatif ci Sénégal pour xasee ko état sénégalais, xasee ko ñëpp. Mais li ma jox leen kese la, te je pense que Ousmane Sonko wax na ko pare, ñun on est des décomplexés. Tubaab nekkatul di xalaat pour ñun, tubaab nekkatul pour di noter pour ñun, tubaab nekkatul pour di surveiller pour ñun. Sénégal am na ay experts économistes, Sénégal am na ay docteurs économistes, am nañu politique boo xam ne mën nañu def autosurveillance, mën nañu def autocorrection pour ñun entre sénégalais. Donc maanaam ay Moody's, xaw ma Moody's wala ay S&P, yooyu yëpp ala kulli àll note yooyu yàgg naa génn te yàgg naa bon. Wax ji mooy maanaam régime bu bees bi fi toog dafa arrangé wul FMI, dafa arrangé wul Banque mondiale, moo tax ñu koy génne. Te damay ñaan presse bi nañu am benn esprit bu patriotique, nañu bañ a tardé ci loo xam maanaam manipulation la contre le régime actuel. Régime actuel bi nii 6 mois à 7 mois lañ fi defagum. Te li gën a nekk le point central ci liggéey bi ñu war a def ak régime bi nii, maanaam mooy après les élections législatives bu ñu jëm. Te boobaa il faudra que ñu taxawal nationalisme, taxawal patriotisme. Man nag sama yoon jël naa ko pare. Li ma yéene Sénégal ci loi ak ci proposition de loi, toog naa am fitu énumérer ko, toog naa am fitu wax ko. Maintenant nag keneen ki mën na def, mais li am solo mooy nañ ñu wax lu mën a nekk, nañ ñu wax loo xam maanaam grandeur la, dignité à la sénégalaise lay doon. Mais nañu wàññi xasante bi, nañuy wàññi saagante bi, parce que toog di jaay ne maa dàq ñeme Ousmane Sonko, wala toog di dàq ne maanaam man musuma trahir Ousmane Sonko, loolu perte temps la, loolu doxalul Sénégal. Liy doxal Sénégal mooy maanaam yéene bi ñu am ci Sénégal, ñu teg ay loi yoo xam ne maanaam day am lu ñuy wax maanaam cohérence benn ak tam mu nekk lu am lu ànd ak réalité. Man musuma toog télé di dig Sénégalais yi loo xam ne c'est impossible, te musuma def émission ba génn jël sama kurus di wér di def istixfaar. Nag du ma toog télé di fen. Lu ma wax Sénégalais yi ci man dëgg la ci man, te dëgg la ci li ma ko gisee. Li ma mën a def enquête ci sama politique ba xam sociologie sénégalaise bi, nekkul maanaam dama yeew rek def ko. Non, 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 damaa dox dugg bërëb koo bërëb, constaté ko, dund ko. Donc nag ku jàppe ne dañu nekk di caaxaan, wala ku jàpp ne ay xale lañ mën nañu xaar, Yàlla kese moo xam luy am suba. Mais li wóor ba wóor mooy am nañu yéene pour Sénégal, te yéene bu set la, yéene bu ànd ak diine la, yéene bu ànd ak yéene la. Duñu fen Sénégalais yi. La ma wax nag naa ko waxaat, bis bu discours bi cuuboo ngeen ba ma, mais xam naa ne bu dee man kese doo leen ma ba, parce que lii su yokkul du wàññeeku. May jeexal di remercier délégation yi fi teew yëpp, muy waa Fatick, Kaolack, Bambey, ñëpp ñëwuñu nag, ak waa Touba, waa Thiès, waa Kaffrine, parce que dañoo jël yoon bi yemale ko ci lu ndaw, ndax dañoo jëm ci ay campagne. Mais li may wax nag maa ngi koy féddali, li xew Bakel daf ñu war a interpeller. Te su ma sañoon autorité yi fii nekk, élection yi au lieu de trois campagne bi au lieu de 3 semaines nañ ko def 2 semaines. Ñu commencé élection yi encore dans une semaine, ñu jël semaine bi concentré wu ci waa Bakel, gëstuloo Sénégalais yi waa Bakel, def ay téléthon, def ay donation pour waa Bakel. Li am Bakel mën na am Sénégal, li am Bakel mën na am Thiès, li am Bakel mën na am Fouta, mën na am feneen. Donc ça veut dire que li am ba am solo mooy nañu xam ne ñun ñëpp ay Sénégalais lañ, te Sénégalais dafa war a jiitu biir Sénégal. Même pied d'égalité sénégalais bi ak étranger bi dafay jeex Sénégal incha allah. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Xam naa ne timis jot na te damay bañ maanaam nodd bi tàmbali ma daggal ko. Maa ngi leen di ñaanal bu baax, di leen remercier carrément ci déplacement bi. Yal na leen Yàlla fay yéene bi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Merci beaucoup. Dañuy wax ni dimanche incha allah à 10 heures dëgg la Sénégal pour li nga xam.
Ça va.